Bihim artaji min maliki nasru ala sawi shirki bi taslisi ayna tajur.
Gannaaw bu ñu nuyoo kilifa yi fi toog te jotaay bi xaw yàgg lool, waaye mu mel ni li ñu fi wax jaral na leen ko, moo xam kilifa yi fi wutu sëriñ bi la, moo xam kilifa yi fi gan ngoor bi la. Di sant Sëriñ Sam ci waxtaan wu xóot bi nga xam ne moom la doon wax léegi, te ku ko déglu xam ne li junjoon sax dafa mel ni waxul kaar, ndax connaissance bi xëy na moo toll noonu. Lépp leer na ba benn luñ ci ñambaasum amu ci. Dafa tolloog dañoo bëgg a dugg ci mbir mi rek, gannaaw noo ngi fi te loolu moo ñu fi indi. Li ñu ciy duggee moo di baatu murid saadiq. Murid saadiq nag, bala ñu ci egg sax, dañuy jël baatu murid kepp. Murid, baat bi arab la, li muy firi mooy aji namm. Asalaatu, baat bi li muy firi mooy ñaan. Alxajju, baat bi li muy firi mooy jublu. Waaye dem na ba lu ci nekk li muy firi luxatan dafa bokkut ak li muy firi istilaaxan. Fi ne buñ ne alxajju, kenn du ko firi léegi jublu rek, dem Makkatul Mukarrama, wër Safa, mu def Safa ak Marwa, foon Kaaba gi, si noonu lañ koy daal di firee, mooy loolu mooy xaj. Te fekk na luxatan moom mooy ak jublu rek. As-sawmu ko luxatan mooy jàpp rek, waaye bu ñu ko firee istilaaxan mooy sa Ramadan ñëw, nga jàpp ca fajar ba jant so, bàyyi lépp lu ñuy tere, lépp loo xam ne day doglu. Kon baatu arab bu nekk dafa am prix luxatan, am prix istilaaxan. Kon baatu murid, ba Serigne Touba ñëwagul, baatu murid mi ngi fi, mi ngi ci téere yi fiq yi, mi ngi ci téere yi tasawuf yi, mi ngi ci téere yëpp daal. Waaye bi Serigne Touba ñëwee, dafa mel ni baatu murid dafa am beneen signification boo xam ne waa kër Serigne Touba rek ñoo ko xaasoo. Ba léegi da ngay taxaw nga mën a wax ne yow kii murid la, kii xaadir la, kii tijaan la, kii saasali la, kii dabaaxi la, te kenn ku ci nekk tur ba ko wooyee day jàpp ne woo moom dong moom moo ko moom. Comme baatu murid moom mi ngi fi woon, waaye bi Serigne Touba dikkee moom daf ko jël muy istilaax, muy alam ci ñi nga xam ne ñoo ko yaakaar. Bu fekkee ne moom ci bopp wax ko it, defe naa ne àdduna jëpp passé na ci nangu prix moom yi. Kon bi mu demee di wax ne murid saadiq nan la war a mel, loolu itam nañ ko wax ci ni ko sëriñ bi waxee rek mu gën a gàtt. Dafa wax ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar: alsidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtithaalu amrihi xaytu warad, wa tarku lictiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw, wa maahu salabu lixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hadihi sifaat min almuridina fa yudriku thiqa. Loolu defe naa ne gannaaw sëriñ bee ko waxal boppam, baye boo ñu mën koo jéem a leeral rek ci tënk. Bi ci njëkk mu ne meloy murid goo xam ne aji dëggal ak muritam la ci loo xam ne dama leen koy tënkal, du ma leen ci waxal loo xam ne day tudd ab kaamil, dama leen koy tënkal rek, ñeenti élément la am. Danaa leen ko wax nag ngir bañ ngeen waru, ngir ragal waru, ndax képp ku ne yaa ngi jàpp ne murid saadix nga, waaye bu fekkee sëriñ bi wax na la ñeenti yi nga seet sa bopp, da nga daal di xam murid saadix nga wala doo murid saadix. Bi ci njëkk mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh abadan, dëggal ci sopp sëriñ bi faw. Waxul nga dëggal ci moom ci bu la joxee ndigal loo xam ne daf la arrangé nga nangu, bu la joxee ndigal loo xam ne arrangé wu la nga gàtt. As-sidqu fi mahabbati cheikh abad, dëggal ci sopp sëriñ bi.
Dëggal ci sopp sëriñ bi nag moom waxoon nañu nu muy mel ba mu soppee Rasulullahi sallallahu taala wa sallam ba jeex ci moom. Daf ne mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Bi nga xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yaag, mooy sama kerkaraan, sama diggante sama borom. Sunu borom moo ma tegtal Rasulullahi, Rasulullahi tegtal ma sama borom, Rasulullahi sunu borom tegtalaat ma Rasulullahi. Bi ma dikkee ci moom damaa dem ba jeex ci moom, jeex koo xam ne sopp ko soppin koo xam ne fàtteloo na ma am koom, fàtteloo na ma njaboot, fàtteloo na ma lépp lu ñu war a fàttaliku. Te loolu ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa loolu waxu ko képp, loolu doon dund. Kon asidqu fi mahabbati cheikhi mooy premier point bi nga xam ne nañ ci seet suñu bopp, seet nag boobu bi nga xam ne ci la sëñ bi nekkoon moom. Su mamtisaalu amri haysu warat, ñaar mooy topp ndigalal sëriñ bi waxtu woo xam ne ndigali ron na. Bu ne la defal rek, mel ni ab soldat boo xam ne dañ ko jox commandement mu jóg daal di appliquer. Waaye doo fa toog naan ndax sëñ bi li ma wax mën naa ko wala ndax mënuma ko, ndax bu ma ko defee lii ma ciy fekk wala laa ma ciy fekk. Su mamtisaalu amri haysu warat wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin. Nee na ndigalal sëriñ bu jógee bul gaaral, bul gaaral, waxuma gaaral ak ci bëcc ci biti sax nga wax, waaye ci xol bi képp bu mu déng déng, xol bi képp bu mu déng déng. Mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi nag wa maahu salabu lixtiyaari, boobu nag moo ci gën a jafe, mooy rékki ak tànn sa mbiram bopp bu ci amate ak ab choix. Lépp lu sëriñ bi wax rek jàppal ne mooy la gën ci man ci àdduna, moo gën ci man ci àllaaxira. Li xusni zannihi bi la inkaari, ñu rafet njort ci ne sëriñ bi li mu wax moo gën ci man. Mu daal ne fa kullu man jamaa haadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat. Képp koo xam ne boole na ñeenti melo yi nga xam ne moom laa wax ci murid yi, dana dab góor yàlla ya nga xam ne ñooy góor yàlla tigi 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 tigi. Léegi nag kenn ku ne ci ñun nattal sa bopp.